Nourul Huda TV, abonneel gratuitement, bul fàtte bës cloche notification bi lay yombal ngay jot ci bépp vidéo bu ñu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi ñuy déglu di ànd ak ñun ci seen site bi di Nourul Huda TV, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal, te di sàkku ci borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñuy bàkkaar. Di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak yéen, muy gan goo xam ni gan gu tedd la, gan goo xam ni du deñ mukk di tedd, waaye gan goo xam ne du deñ mukk buy ñëw indaale ñu ay disposition yoo xam ne nit mën na cee jaar àddunaam jag, waaye alaaxiraam nekk loo xam ne lu jag la. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Amdi moom mu sëñ Modou Mbenda, waaye di nuyu di ziar sëriñ Maxtaar Fall moom sëriñ Omar Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te dolli ko wér. Noonu lañ koy ñaanalee képp koo xam ne si ni dangaa nekkal sa maam wala sa waajur ci jalub diine. Xam nga ne ñu ngi nuyu di ziar tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ahlu tijaaniya yépp, di leen ñaanal suñu borom mboolem li nga xam ne dugg nañ ci muy ay tawfiq yoo xam ne séq nañ ko lépp rek, suñu borom def ci yiw, suñu borom def ci tawfiq yoo xam ne ju ama am solo la. Di am mbégte bu baax di àndaat ak yéen, waaye di nuyu di ziar di gërëm ñi nga xam ne abonné nañ ci site bi nekk Nourul Huda TV. Di nuyu suñu technicien bu baax, di ko ziare. Mu mel ni mbokk yi, xam nga ni comme ni seen émission Nourul Huda faral di def ak yéen, di ànd ak yéen ci ay xew-xew yoo xam ne yu jamono la, waaye di ko méngale ak diine, ñu di ci waxtaan ak yéen. Tey nag ñu war a waxtaanee li nga xam ne moo nekk actualité ci diine, muy weeru koor ak li nga xam ne moo nekk ay tolluwaayam. Waaye biñ ciy njëkk a souligner mooy ana ñan la koor war. Borom téere bi dafa wax ne yajibu siyaamu ramadan ala kulli muslimin. Weeru koor dafa war ci képp koo xam ne ab jullit la, waaye jullit boobu dafay doon koo xam ne aaqilin, jullit bu am xel. Kon da nga ci déggee ne koor wàcc na ki nga xam ne amul xel, comme ni ko jullee yeneen ibaadaat yi wàccee. Waaye dafay doon koo xam tamit baalixin, dafay doon koo xam ne ku mesure la, mooy jëmm joo xam ne togg nañ ko jëf, doon na mukalaf. Mukalaf nag waxtaan nañ ba tàyyi ci yan condition la lay signaler ba nga xam ne mat nga ko. Kon loola it nekk lu jara bàyyi xel. Waaye xaadirin ala sawmi, dafay doon koo xam ne ku attan la ci koor, amul benn gàllankoor boo xam ne gàllankooru yaram la ba mu tere ko mën a woor, moo xam feebar wala loo xam ne daal gàllankoor yaram la daal ci kàttan, nga xam ne daal xool na zahiram ak baatinam lépp mu àttan oor li nga xam ne moo nekk weeru koor. Waaye weeru koor tamit ba tey dafay war a jigéen comme ni mu waree góor, waaye day doon jigéen joo xam ne gayra xaaidin wa nifaasin, day doon jigéen joo xam ne toll ci weer yi nga xam ne fan yi nga xam ne ci weer wi da ciy gis deretu ma rek, waaye nekkut koo xam ne it ku wasin la ba moom soxna soosa nekk koo xam ne deretu wasin gi jeexagut. Waaye bu deretu wasin gi jeexee, fu mu ko fekk day daal di um koor. Waxtu bu mu jeexee rek ba mu yëg ne deret ji jeex na, bu ko defee moom soxna soosu dafay daal di doon koo xam ne dafay jublu ci ay dem wut ay jumtuwaayam, daal di sangu, daal di jàpp koor. Su fekkee ne dafa yeewu ba yoor yoor yëg ne deretam set na, kon moom soxna soosu day dem sangu, daal di jàpp, daal di toog, ànd ak nit ñi jullit ñi lépp lu ñuy def, waaye du tere nag bés booba dana ko fay. Bu fekkee ne tamit dafay gis deretu ma rek, bu setee it noonu rek la koy doxee. Bëgguñu mukk nga doon ko yor janaba.
Wala nga doon koo xam ne danga amoon deretu mu rëkk, wala nga doon koo xam ne danga doonoon koo xam ne danga wasin ba sa deret jeex, waaye gannaaw ba nga yëgee ne loola jeex na, nga doon koo xam ne si nii bañ ngaa dem, nga dem sangu ji li nga xam ne moo nekk sangu farata boobu di la setal ci sobe su màgg soosu. Koor nag warut xale, waaye boroom xam-xam yi dañ ne wa yu'marul sabbiyi bi siyaami, gone dañ koy digal mu oor weeru koor. Ndax lan? Ndax mu mën koo aadawoo. Xam nga bu fekkee ne mbokk mi dangaa nekk koo xam ne tàmmoo woor, pour nga woor day métti lool ci yow. Da nga ci gis mag moo xam ne bëgg na woor, mu ngi ci xelam, mu ngi ci xolam, waaye moom jëmm jooju noonu li ko teree woor mooy moom loola dafa doon loo xam ne lu diis la ci moom, ndax tàmm ko woon bi muy doon gone. In ataaqahu li yataawada alayhi, loolu la boroom xam-xam yi wax. Koor danañ ko digal gone, waaye lan? Ngir mu aada woo ko, xam ne kat man dama war a woor. Wala budda fi sawmi fardin min niyati xabla alfajri. Waaye nag gannaaw ba nga xamee ne nag ñii la koor war, ñooña nag dañuy doon ñoo xam ne dañuy yéene woor balaa fajar. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne woor dañ koy yéene balaa fajar. Kon da ngay fanaanoo koor, nga yeew doog a mën a woor. Ndax tey boo tëddoon ñu dégg ne weer wi feeñ na, yëgoo ne weer wi feeñ na, nga yeewu ñu ne la tey la jullit ñi di woor, kon yow jullit boobu di nga woor, waaye nag bis boobu da nga koy fay ndax fanaanoo yéene bi. Kon la budda fi sawmi fardin min niyatin qabla al fajri, faw ci kooruk farata borom doon koo xam ne ku yéene koor la balaa fajar di jot, mbokk yi, incha allahu taala. Kon nag dañuy daal di ñëw ci aayab suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne mu ngi ciy wax waxi koor, waaye tëral ci nag ay règlement yoo xam ne noonu la ko santaane. Loola nekk ca suratul Baqara, nga xam ne suñu borom ci la farataalee koor, teg ko ci kaw bépp jëmm joo xam ne yow jëmm jooju danga nekk ñii ma la wax, mooy jullit, am xel, mesure, attana koor, nekk góor. Bu dee jigéen, gisoo deret mu rek, wasinoo ba deret jeexagut, bu ko defee da ngay woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay wax, waaye balaa ñuy indi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy njëkkee ci waxi borom bi subhaanahu wa taala, muy aaya boo xam ne jullit ñi xaw tuuti sax ci pénc mi ñu mokkal ko, ndax muy aaya boo xam ne faw rek sa koor danga koy dégg lu bëree bëree bëri. Suñu borom subhaanahu wa taala mu mag mu sell mi dafa wax ne: yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyaama kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor. Xam nga lu jiitu suñu borom di wàccee weeru koor ci jullit ñi, lu jiitu suñu borom di wàccee weeru koor ci jullit ñi, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa aado woo woon moom yonent bi di faral di woor 3 fan ci bépp weer, digal jullit ñi ñu di ko def. Boobu weeru koor wàccagut ci ñoom. Am ñu ne yonent bi nekk na Medinatul Munawwar 2 at sax weeru koor doog a ñëw, waaye lu mën a xew, loola lañ aada woo woon di ko def ñoom jullit ñi nga xam ne dañoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ koo topp. Suñu borom nag daal di wàccee nag aaya bii farataal koor: yaa ayyuha allazina amanu, ñëpp dugg, képp koo xam ne gëm nga ne Yàlla buur la, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko yónni rek, koor dala war. Yaa ayyuha allazina amanu nga bokk nga xam ne dañoo gëm borom bi subhanahu wa taala, gëm goo xam ne si nii gëm gu wér la, dëggal na Yàlla kenn la, amut ñaar. Ñooña la Yàlla di waxal: yaa ayyuha allazina amanu, ey yéen ñi nga xam ne gëm ngeen.
Kutiba alaykum siyaama, man maa farataal ci yéen weeru koor. Kutiba, baatub kitaab moo xam nga mooy bind, waaye jubluwu ci loolu. Kutiba alaykum mooy farataal naa ci yéen asiyaama koor, siyaamu ramadan, or weeru koor. Kama kutiba ala lazina min qablikum, comme ni nga xamee ne farataal nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu, ala lazina min qablikum, waaye laallakum tattaquun. Mën naa am kon ngeen ragal Yàlla. Mën naa am ko Yàlla nag day dem ci loo xam ne lu am la, ndax lan? Suñu borom du tatone, du làmbatu, dafa doon koo xam ne yafalu ma araada, lu mu bëgg da koy def ci ni mu bëggee. Kon benn examen bi ñuy passé ci biir weeru koor mooy fexe ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala, yokku ci liñ ko ragaloon, gëm ko yokk ci liñ ko gëmoon, bëgg ko yokk ci liñ ko bëggoon, fonk ko yokk ci liñ ko fonkoon, waaye tamit gën a yëngu ci li nga xam ne moo nekk jaamu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, kon loolu bokk na ci li nga xam ne suñ borom daf ñu ciy natt ci weeru koor. Ayaaman maadudatin, koor dafa nekk ay fan yoo xam ne yu ñuy compter la. Xam nga ne mbokk yi, luñ ne benn ne 25 wala 30, loolu bëriwul, loolu bëriwul. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxra. Képp koo xam ne bi weeru koor wi feeñ da ngaa nekk koo xam ne da ngaa feebar, wala da nga nekk koo xam ne da ngaa nekk ci yoonu tukki, am nga droit nag nga daal di dog, comme ni nga xamee ne kii tukki am na droit mu daal di wàññi julleem. Waaye tukki bi it dafa ami sart, tukki bi dafa am distance boo xam ne ci distance bu toll noonu ci ngay nekk koo xam ne nag ku war a wàññi julli nga, waaye ci ngay nekk koo xam ne ku war a bañ a woor nga nag. Mbokk yi, bu fekkee nag da ngaa feebar tamit, da ngay nekk koo xam ne ku mën a toog ba wér nga, nga doog a woor, ndax suñu borom bëggalut ñu lu jafe, lu yomb rek la bëgg. Inna Allaha la yuridu bikumul usra walakin yuridu bikumul yusra. Yàlla bëggalut ñu loo xam ne lu jafe la, waaye li mu ñu bëggal moo nekk loo xam ne lu rafet la, mbokk yi, lu yomb la tamit moom bëgg-bëggi borom boobu subhanahu wa taala. Léegi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom jox ko woor, am ñenn ci jullit ñi ñoo xam ne woor googu arrangé wut leen, maanaam dañoo bañ woor. Wa minhum man yunkiral siyaama ay sawm, am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo bañ woor. Léegi nag yonent bi ne leen képp ku mënut woor ci yéen na lele 60 miskin ci diiru weer, mooy bés bu nekk nga jox ñaari nit lekk gu leen suuf. Loola it nekk loo xam ne jullit ñi ñu ngi ko doon doxal ci ñi nga xam ne nangu ñoo woor, dañ daan jox ay jullit loo xam ne dañ koy jëfandikoo. Bi nga xamee ne nag ñi ngi def loolu ba suñu borom nag dikkaat nag ak aayaam, ñëpp nag daal di bàyyi loolu, lu dul koo xam ne nag danga am ngant yi nga xam ne gannaaw bu ñu jàngee aaya bi danañ ci ñëw. Suñu borom daal di adduwaat ci dóor suuratu Baqara. Qaala Allahu taala fi suurati albaqara: fa man zahida minkumul zahra falyasum. Képp ku weer wi fekk ngay dund, doon ko am xel, ku attan, di jullit bu ma gëm, na nga woor. Kon léegi nag nekk ku mu neex nga woor, ku mënut woor joxe ñam. Déedéet, dafa ne fa man zahida minkumul zahra falyasum. Képp koo xam ne si nii koor gi fekk na la, na nga woor. Ah mbokk yi, loola nag indi woon ak yëngu, waaye jullit ñi moom ñooñu nga xam ne dañoo ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo nekk uur bu njëkk boo xam ne kenn melut ni ñoom ci dogu ak gëm. Gaa yi nag commencé ñoom ñëpp nag takk seen laxasaay, am cofeel gu mat sëkk ci li nga xam ne si ni moo nekk weeru koor, waaye am cofeel gu mat sëkk ci li nga xam ne si moo nekk borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, loola nekk loo xam ne si nii lu am solo la, mooy képp ku fi weer wi fekk na nga woor. Léegi am ci pénc bi ñoo xam ne téere yi indi nañ ko, dañ leen a teggil woor, muy ki feebar, muy kuy nàmpal, muy koo xam ne si nii dafa tollu diggante, Muy koo xam ne si nii dafay jëfandikoo ay xeetu traitement yoo xam ne mënut a toog bëccëg bi lépp te jëfandikoo ko ngir wér gu yaramam, kooka mën na bañ a woor. Niki noonu la am yuñ la tere ci xeetu jëfandikookaay yi boo wooree. Bépp pikiir wala loo xam ne danga koy def ci sa yaram, te boo ko defee ci sa yaram mu lay teree xiif wala mu lay tax a suur wala muy taxaw taxawaayu ñam wooruy lekk ngir fi muy féete ci sa yaram, loola noona dafa xaraam mbokk yi, ab jullit du ko jëfandikoo ci koor. Te it day yàq koor comme ni lekk ak naan di yàqee koor. Léegi mbir mi nekkul ci ki feebar. Ki feebar xam nañ ne moom ki feebar bu demee ba attanatut woor, kooku moom mbiram leer na. Waxuma ki programme feebaram, wax naa bu yàggul rek, maa ngi koy nettali ajjuma émission bi ñu doon def, benn ngomeen boo xam ne dañ ko ne weer wi feeñ na rek, tension bi yéeg, bopp bi métti, ba mu toog ay fan yoo xam ne mënut woor. Mbokk yi, xam nga ne loolu doon lu doy waar ci pénc mi. Weer wi feeñ na rek, sa tension daal di yéeg, loolu doy na waar. Maa ngi gis ñu may woon tey benn fayeen boo xam ne moom mënta toog, xam naa ab pël la, waaye moom day xëy, moom daal bu xëyee mënta ñàkk naan ataaya. Moo tax bu yeewoo dafay tàngal lëwal bi rek, takk ko ci tànka, wàccee tubayam, daal di jël xobu naanaa bi def ci, doxantu ba dem ci gannaaw wanag bi rek, daal di naanaat lëwalam, daal di ñëw toog continuer wooram. Moom fayeen boobu noonu la koy wooree. Loolu yëpp nekk ci pénc mi, xam nga ne kon loolu doy na waar. Kon loolu noonu dafay doon ay mbir mu doy waar. Waaye boo feebaree nag, Yàlla inna Allaha la yukallifu laahu nafsa aw nafsan ila wus'aha. Waaye sa wusoo boobu dafa war a doon loo xam ne da nga koy joxe ba mu jeex takk, ndax boo ko joxewut suñu borom xam na ko, ndax kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yafaluun. Suñu borom yafaluun ak yaksibuun lépp da ko gën a xam mbindeef bi. Li jullit bi di def ak li nga xam ne jullit bi moom lay fàggu, lépp lu mu ci doon, borom bi subhaanahu wa taala da koo gën a xam mbindeef bi. Kon loolu nit ki da ko war a bàyyi xel. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon ni ci xadis ba ne jaamul Yàlla ba mel ni yaa ngi janoo ak Yàlla. Bu fekkee ne yow nekkoo di gis Yàlla it, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi lay gis, mbokk mi. Kon fa man zahida minkum zahra falyasum. Léegi nag ki feebar moom aw layam leer na. Ki nekk ci tukki bu mot 92 kilomètres jëm kaw, wala tukki boo xam ne yëg na ne dana ci dudd coono, tukki boo xam ne yëg na ne dana ci daj tumuranke, ba nombre de limites yiñ ko may pour mu dog xam na ko ba moom dog na kooram, waaye su noppee da koy fay, kooka it ay mbiram leer na. Kon li nga xam ne gis naa ne mu ngi bëgg a indi ay coow yu bari ak yàq bu bari ci pénc mi mooy ñaar yii, mooy soxna suy nàmpal ak soxna su toll diggante. Mbokk yi, nga xam ne ñenn ci soxna yi dañ koo fara def yaaya ma yónni woon, yaaya ma yónni woon, mooy ndokk Yàlla, ndokk Yàlla, comme man maa ngi nàmpal ren duma woor, comme dama tollu diggante ren duma woor. Ma ne ko déedéet. Téere yi dañ la jàngal ne bu fekkee ne dangaa doon soxna nga tollu diggante, mu leer la ne soo wooree koor googu noonu du la lor, su boobaa du lor li nga ëmb, su boobaa mbokk yi da ngay mën a doon koo xam ne nag ku xaar ba déwén la, boo yeewee ko nga daal di fay sa koor googu. Bu fekkee ne dangaa doon kuy nàmpal te ci diir bi nga xamee ni si yaa ngi nàmpal, diir boobu noonu mbokk mi, xam nga ne soo bàyyee bañ a lekk, liir bi daal di nekk koo xam ne ku loru la. Soo bàyyee bañ a naan, liir bi doon koo xam ne ku loru nga, ndax ñàkk nga soow ñàkk goo xam ne foofu nga xëy jëfandikoo yooyu soxna yi di jëfandikoo ci xeetu togg ak naan pour sa ween mën a am loo xam ne si nii soow la mu sa doom mën a yendoo. Kooka nag wàccee nañ ko koor, waaye bu noppee nag incha allahu taala mbokk mi da koy daal di fay. Koor ak ay mbiram, wooroon nit ñi jàpp naan sax moo dàq ci bépp jullit boo xam ne si nii bu xam ni mu demee la. Kon bu fekkee ne yow soo wooree du wàññi dara, kii nàmp dana mën a nàmp ba suur te nekk koo xam ne si nii Amul benn jafe-jafe nga la, kon yow danga war a woor, mbokk yi. Beneen bi nekk jafe-jafe ci pénc mi mooy Yàlla duma fayante ak moom. Mbokk yi, ku yoreel buur danga ko fay. Suñu Borom subhanahu wa taala su demee bay àddunaan manza manza, ñii di jàng manzal lazi yuqridullaha xardan xasanan. Waaye man Yàlla ana ku may lebal? Waay, mel ni Yàlla daa xëy rek woo waa pénc bi ne dama soxla ko ma lebal. Yàlla noo koy fayee? Mu ne képp ku ma lebal benn, dama lay fay 10 ba lu ma soob. Man za lazi yuqridu laaha, waaye nag li nga may lebal lu rafet lay doon, xardan xasanan fa yudaa'if lahu, bor bu rafet. Yàlla nag bu la koy fay daal di la koy fulal, ndax Yàlla buy fay lu ñaaw dala koy jox la nga jëf, ndax mu amut lu ñaaw lu mu lay fulal wala lu mu lay jox. La nga jëf rek ngay fekk, mbokk yi. Kon loola dafa jar a bàyyi xel.
Nourul Huda TV, abonneel gratuitement, bul fàtte bës cloche notification bi lay yombal ngay jot ci bépp vidéo bu ñu.